Yàlla ndax jotalewu ma. Gannaaw yonent bi jullee ak nit ñi nag tisbaar ak tàkkusaan, ca la jàng li mujj a wàcc ci alxuraan.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Abubakar jooy ba bisub njàqare ba dikkee. Te booba yonent bi ak dundam mu ngi toll ci 63 at, tolloog ci bisub altine ci weeru gàmmu di fukkeelu at ak ñett ci gàddaay gi. Ci la tànn dajeeg boroomam moom mi mujj a wàcc ci yonent yi. Madina yëngu ak yëngu, kenn nanguwuta dëggal julleem ga, xanaa Yàlla ak malaakay asamaan ñoo koy denc ci suufam si. Waaye yonent bi faatu na. Abubakar wax nit ñi ca jàkka yonent ba ne leen: yéen nit ñi, ku doon jaamu Muhammad, Muhammad faatu na, waaye ku doon jaamu Yàlla, Yàlla mu ngi fi, du faatu mukk. Ñu waajal jëmmam ju tedd ja ba denc ko ca jàkkaam ja ca Madina. Waaye ruu gi dafay des, desuk wone du faatu mukk ci Yàlla. Ci leeram gi ci la saaba yi ak ñi toppoon ci ñoom ci la nu yeggale woote ga, ñu bañ a jaamu ku dul Yàlla te bañ koo bokkaaleeg dara, ñenn ñi bañ a jàppe ñenn ñi lu muy Yàlla. Yàlla rek moo mag. Jullit ñi nga xam ne tàmbale woon nanu mbooloo mu néew, ñu ngi gën a bari. Doonoon génn góor ca tàmbali ga, mujj na di aw xeet, te xeet woowu dajale nit ñépp ci baatub Yàlla bi.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. صدق الله ورسوله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على